Acca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat le di kontaante ak mbégte bu baax a baax, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene dalaat beneen kilifa nga xam ne kenn du ko présenté ti, kooku mooy Serigne Mourtala Diakhaté. Tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax, waaye li di xew-xewu jamono di actualité duñ ko fàtte, mu di kan bi. Waaye laata ma ñëw ci sama biir programme tey, damay bàyyi nga nuyoo ak mbokku askan wi.
Asalaamaaleykum. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku Sénégal ak suñu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi si diaspora bi. Ñu ngi leen di nuyu, ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, defal ko bépp jullit. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Leen nuyu tamit yéen waa 221 people. Ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, defal ko bépp jullit. Barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Am na solo, jërëjëf Serigne Mourtala Diakhaté, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen yooyu set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax, dalalaat la ni ma koy def ak say naataango yëpp. Fas yéene ñu waxtaan ci xam-xam. Lii dina jëm ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi ci yëngatu ba ñu bëri rafetlu ko, waaye dinañ dellusiwaat ci paj bi nga xam ne suñu borom am na loo xam ne dénk na la ko te kenn waranteetu ko. Kan bi dinañ ci yaatal bu baax a baax diggante suñu match bi nga xam ne mu ngi dox ci diggante ñu nag Guinée Équatoriale, mu di quart de finale bi. Su ngeen bëggee xam Sénégal da ciy gagné wala du gagné, dina àgg final joué ko wala du ko joué, topp leen vidéo bi ba mu jeex. Acca, tey nag am na foo xam ne foofu laa namoon ñu tàmbalee, sëñ Mourtala, mu di mbirum toj liggéey.
Waaw, bépp doomu aadama boo xam ne dañ laa liggéey ak foo mën a nekk si kaw suuf, ak bépp xeetu liggéey bu ñu la jàppee, moo xam dañ laa xàmb, moo xam dañ laa fas, moo xam dañ laa buxaaba, moo xam dañ laa jalang, moo xam dañ laa xaatim, ak nu la mën a liggéey si kàttan Yàlla, dañ koy tëj jooni jooni.
Tarkalla.
Boo ñëwee fii, bu la nee teel sa xaalis, bu ñu ko jox bañ tàggale ak liggéey bi, ba li nga doon yëg yëgatoo, nga soog a fay. Bu dee ki ñuy jox alxuraan, bu ñu ko xoolee xam ne alxuraan lañ koy jox, alxuraan lañ koy jox. Bu dee ku ñuy jox cuuraay, dañ koy jox cuuraay, mu dugg si duus suuroo ko, fa mu ko suuroo lay tàggoo ko liggéey bi. Ndax alxuraan du njëriñ ku setul, ku setul. Da nga jël alxuraan nga jox ko doomu aadama, mu jëfandikoo ko, du gis dara. Mooy li ma sëñ bi jox, sëñ bi xamul dara, wala li ma sëñ bi jox baaxul, fekk moom moo setul. Alxuraan mënta njëriñ ku setul. Boo xoolee nit boo xam ne setul nag, ay sunguf nga koy jox ak cuuraay. Bépp xeetu liggéey bu dal doomu aadama, na def si yow 10 at ak liggéey bu mu munti doon, ñi may dégg te xam loolu, xam dañu defal naa leen, boo ñëwee ma toj ko jooni jooni.
Waaw. Kon loolu am na solo. Acca, yéen ñi nga xam ne am ngeen jafe-jafe boobu, wala yéen a ngi yëg ci seen yaram yenn yi yuy diis, wala di xalaat dañ leen a sëf, wala liggéey la, Sëriñ Mourtala Diakhaté soo ko wooyee rek dina jëflanteeg yow ba nga gis ci lii di tawfiix. Acca, dama ñëw ci ñaari ndomb yoo xam ne yaa ngi koy liggéey, nit ñi di ci waxtaan, mu di ndomb të ak ndomb tubaab bi. Affaire xaw ma bayre la, xaw ma ci lu muy dox. Ma ñëw ci ñaari ndomb yooyu.
Ndomb të moom xaajul jege sax ak ndomb bayre, bokkuñu. Ndomb të maam yi ñoo ko doon liggéey. Tuddee ko ndomb të ndax boo ko yoree, képp koo xamante ne yor nga ko, kenn mën laa liggéey. Te ku la liggéey, liggéey bi day dellu si kawam. Loolu amul sikk ak saak. Maam yi nag ñoo ko doon liggéey ndax doomu aadama day toll foo xamante ne da ngay àgg si foo xam ne nit ñi, ndax doomu aadama la ngay gis si jëmm ji ak la nekk si biir xol bi bokkul. Mën na la won ne moom bëgg na la, fekk la si biir musiba la. Waaw, loolu nag doomu aadama mën nga ko bañ a xam si moom, ndax dafa lëndëm. La la mën a musal rek si doomu aadama yi, musal la si jinne yi, si rab yi, ba si homme de tenue yi, ba si def ko lu bon yi, mooy nga musal sa bopp. Am nañ ndomb boo xam ne bu ñu la ko joxee si kàttan Yàlla, boo ko takkee, kenn mënu laa liggéey. Te ku la liggéey bu sàggan, liggéey bi di dellu si kawam, ndax day mel ni bal teng si day dóor rek mu delluwaat si kawam. Loolu maam yi ñoo ko doon liggéey. Ñu koy def ndomba të. Koo ko takk daal, na nga xam ne beleen nga sa bopp si kàttan Yàlla. Bokkul ak ndomba bayre. Ndomba bayre tamit xam-xamu maam yi la, ndax wàllu asraar ñu bëgg dañ see dugg léegi te ay ñortaab yi lañ. Waaw, xam-xam asraar day daw si deret doomu aadama, nit ki dond ko, jàng ko, tërbiye ko, di ko def. Waaw, waaye ñu bëgg dugg nañ si liggéey bi ne mën nañ, fekk mënuñu. Loolu nag dërëmu ñaan boo ko lekkee te nit ki la muy ut yow amoo ko, ëllëg yomal xiyam boo sàgganeen doo dem àjjana, safara nga jëm. Loolu amul sikk ak saak. Lépp loo xam yaa ngi si dugg na fekk nga mën ko. Loo mënul bëgg xaalis bu mu tax nga encaissé ko, ndax kullu nafsin zaa'iqatul mawt.
Loolu amul sikk ak saal sàq. Waaw, ku ñam dund di nga ñam dee, li kulli sin ajaalun, loo gis am na àpp bu mu yem. Bu àpp bi jotee da ngay dem. Ndomba googu nag moom, doomu aadama fu mu nekk, dëkk bu mu nekk rek, dëkk bu mu mën a nekk, ña fa gën a am tur, gën fa am sant, buñ ko liggéeyee dëkk ba nga nekk rek, tur ñi fa gën a am tur, gën a am sant, aaya yi ñuy bind, bi ñu ko bindee dañ si booleeg sant yooyu ak seeni tur, benn ndomba gi àgg. Waaw, nga takk ko sa doomu aadama. Ku ko takk dëkk bi nga ne ala kulli si li ngay liggéey, mënuñu lim ñett duñ la si boole.
Kon loolu leer.
Dëkk boo nekk dañu lay dégg. Loolu amul sikk ak sàkk.
Tarkal la. Waaw, jërëjëf. Kon loolu am na solo. Acca, ma njëkkanteeg waxtu wi jàll ci beneen ponk. Damay ñëw ci liñ naan ubbeeku, waaye ñi nga xam ne dañuy am lii di liggéey, mu doon liggéey yoo xam ne da leen di jafe, bëgg nañ ko waaye da leen di jafe, ñoo xam ne dañu bëgg na ci place ba léegi yëkkatiku fa ba lu gën a kawe seen njorte dañ koy bëgg. Ma ñëw ci loolu ak ñi nga xam ne dañu xëccoo li di marché.
Waaw, balaa ñoo dugg si loolu tamit, dañuy diggaale bayre tubaab.
Waaw.
Ndax bëgg nañ ñuy wax bayre tubaab, bayre tubaab, bayre tubaab am na. Ñun dañ koy liggéey te ñu ngi koy liggéey su uyu Musaa alayhi salaam.
Tarkal.
Waaw, képp koo xam ne da ngaa nekk si dëkk tubaab yi, bëgg lépp loo jóg di ko ut si ñoom Yàlla yombal ko, sa digganteeg ñoom neex, loolu lañuy wax bayre tubaab. Loo dem di ko ut si ñoom Yàlla du ko gàntal.
Macha Allah.
Te foo ne dañ lay sopp. Waaw, ñu ngi koy liggéey si uyu Musaa alayhi salaam, day ànd ak ñaar bu doomu aadama takk. Waaye képp koo xam ne da nga nekk si dëkk tubaab yi, buñ la ko joxee nga jëfandikoo ko, foo jaar lépp loo jóg di ko ut si tubaab yi Yàlla dina ko yombal.
Tarkal la.
Loolu amul sikk ak sàkk.
Am na solo. Waaw. Acca, ñëwal ci sama laaj bi, mbiram ubbeeku, ñi bëgg xëccoo marché, ñi bëgg yëkkati ko ci place, ñi liggéey mu xaw leen a të te ñu bëgg ko.
Waaw, wàllu ubbeeku moom, ndax doomu aadama li koy gàllankoor dafa bari. Sobe dina gàllankoor doomu aadama, cet dina gàllankoor doomu aadama, nattu Yàlla dina gàllankoor doomu aadama si moom jëmm ji mu tëju. Ñu des nag doomu aadama si boobu mooy sabab la, ndax li kulli seen sababul. Lépp la bu da nga koy sabab. Waaye lépp loo xamante ni gàllankoor moom doomu aadama boobu, moo xam lamañ moo ko gàllankoor, moo xam liggéey moo ko gàllankoor, moo xam suñu borom moo ko natt bu mënta am dara, moo xam sax dafa bokk si deret goo xamante ne suñu borom si boppam mën na def loo xam ne si ay deret, si ay maamam day wal wal ba si moom, mais moom du mën a am dara. Fu mu dëgg, fu mu dugg, lu mu liggéey du sotti, lu mu yaakaar day tas.
Doy na waar.
Waaw, yooyu yëpp buñ ko bu doomu aadama ñëwee bañ xool ko ba xam ban xeetu gàllankoor moo ko dal ak yan sarax la ñuy génnee, si kattan Yàlla mën nañu faj aajoom ba nga xamante ne bu doon xëy du am dërëm, mën na xëy di am junni si kàttan Yàlla.
Macha Allah.
Loolu amul sikk ak saak. Ñi nga xamante ne tamit dañoo nekk si liggéeykaay bëgg yokku, am nañ loo xam ne bu ñu la ko joxee fi ngay liggéeyee, même bu doon tëdd nelaw rek dañ naan lu fa baax dañ naan yaa ko liggéey. Waaw, ku ñu ko jox da ngay yokk. Te foofu boo fa doon tëdd nelaw rek, sax loxo nga koy raxas nii rek, dañ naan lu baax yaa ko fa liggéey. Waaw, képp ko xam ne da ngaa nekk si poste bëgg a yokk dem beneen poste, ñu ngi koy liggéey si rafetlu makaan xal Yàlla, buñ la ko joxee ala kulli aali da ngay yokk. Loolu amul sikk ak saak. Waaw.
Kon loolu am na solo.
Képp koo xam ne tam fi ngay liggéey da ngaa bëgg ñi ngay liggéeyal sopp la, wala boss bi sopp la, am na bu ñu ko bindee ba jox la ko si seetu, da nga koy sëlmoo rek, benn yoon nga koy sëlmoo sa kanam, ku la gis sopp la.
Macha Allah.
Waaw, da nga koy sëlmu nii rek balaa ngaa dem liggéey, nga sëlmu ko benn yoon sa kanam rek, ku la gis sopp la.
Macha Allah.
Loolu amul sikk ak saak.
Kon loolu am na solo. Acca, jërëjëf Sëriñ Mourtala Jaxate ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ ne woon di ci yaatal bu baax, nga ci indi leeral ñiy taatan saa su nekk, yaakaar naa dinañ ci am loo xam ne dinañ ci jëriñoo. Acca, dama ñëw ci jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg lii di borom kër mu jafe leen, waaye góor ñi nga xam ne bëgg nañ soxna mu jafe leen, te duñu waxee sëy seen xel dina jëm ci lii di doom, donte nag suñu borom moo koy tudd, waaye daam ñoo xam ne dañuy sëy pour ñu am doom day yéex wala dañ ko am benn yoon taxaw.
Muy wàllu jigéen, muy wàllu góor, lay gàllankoor doomu aadama bañ am soxna bari na. Lu njëkk, rab dina ko def, dina gàllankoor doomu aadama moom ku jigéen ki wala ku góor ki mu bañ a am soxna. Bu nekkee même bu bëggee nit sax, bu demee ba war koo takk, la koy yàq du ko xam. Bu ko nit ki soree da koy bëgg a gis, bu ko jegee day mel ni butitam day gis, xol bi day tàng. Loolu rab da koy faral ci def. Boo leen sorantee seen diggante day neex, boo leen jegantee seen diggante du neex. Waaw, ku la dig takk du la takk. Lu njëkk nag laal rab da koy def, liggéey ji na ko def. Ndax doomu aadama dañ la liggéey, yow jigéen wala ku góor ki, def ko si loo xam ne ku la gis lay jéppi. Bu ñu ko liggéeyee, liggéey bi fañ koy def, xam nga boo liggéeyee doomu aadama bañ am soxna, nga sànni ko si cabinet mbaa nga def si bopp kaña, kaña fu mu génn ñu rey ko. Yow doomu aadama ku la gis da lay jéppi. Kooku nag du gaaw am soxna, wala bu dee jigéen du gaaw am jëkkër. Nattu Yàlla tamit, Yàlla si boppam mën na nattu jaam bi mu bañ a am soxna wala mu bañ a am jëkkër. Waaye bu ñu xoolee ba xam lan moo ko gàllankoor, moo xam lan moo ko mën, bu ñu xoolee rek ba xam lan mooy gàllankoor gi rek, am nañ yoon bu ñuy jaar mën na faj aajo bi. Ndax am nañ téere boo xam ne maam yi ñoo ko doon liggéey, ñu koy wax tilimun. Tilimun téere la boo xam ne bu ñu la ko joxee, Nga takk ko sa ndigg, ñu ngi koy ëw si perkaal bu weex. Balaa téeg bi di tilim, balaa moo tilim laa la si kàttan Yàlla, di nga am jëkkër. Bu dee góor dina am soxna. Loolu amul sikk ak sàkkane. Waaw, loolu mën na ko ñëpp xam.
Ci mbirum am doom.
Mbirum am doom. Doom tam li koy gàllankoor bari na. Waaye lu si ëpp rab moo koy def ak tawat. Lu si ëpp nag rab moo koy def. Ndax rab booy séy, bu dee da ngay séy ak sa soxna, nga gis ne boo séy ak moom maniw bi day tuuruwaat. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg, nga xam ne boo séy ak soxna, boo séyee ba dafa nga gis maniw bi day génnaat, kooku doo am doom. Rab mooy def loolu. Ku muy dal rek nga xam ne rab la. Heure boo séy ak moom rek da nga gis maniw bi day génnaat si biti. Loolu nag rab bi mën na nekk si ku góor gi comme mu nekk si ku jigéen gi. Kooku rab la ñuy faj, Yàlla may ko doom. Bu dee koo xam ne dafa tawat nag, ndax hémorroïde ba si ndoxum siti ba si yeneen jàngoro yi dina lakk butitu jigéen mbaa mu lakk maniwu góor ba kooku du mun a am doom. Nattu Yàlla tamit, Yàlla tam day nattu jaam, ndax lépp nañ jàpp ne Yàlla tam day nattu jaam, lu neex Yàlla day nattu. Yàlla mën na nattu jaam bi tam bañ a am doom. Waaw, bu ñu xoolee ba xam ne am na yoon bu ñu mën a jaar ba Yàlla may ko doom, dañ fay jaar. Bu mënta nekk tamit, ah, ñu ne ko mënta nekk.
Tarkalla. Waaw, am na solo. Acca, dama ñëw ci mbiram lii di fay coow, nga xam ne doon na mbir mu doy waar, rawatina ci suñuy biir réew mi. Da ngay gis yéen jàppalante, yéen am lante ci mbiram fay coow.
Lu coow rëy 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 ak coow bu munti doon nag, ak coow bu munti doon nag laa la wax. Parce que jamono gi ñu nekk si jamono campagne sax fay nañu ay coow yoo xamante ne bu jiboon musiba am. Barki Muhammad. Waaw, moo coow rëy rëy dañ koy fay. Ak lu munti doon, moo xam da ngaa def loo boo xamante ne bu jógee nit ñi dégg ko, famille yàqu si, mbaa famille tasaaroo, mbaa sa der yàqu, mbaa sa dem kaso xaj na si. Ak coow bu munti doon, boo ñëwee fii lañ lay jox, bu ñu ko liggéeyee ba noppi, bii da nga koy taal, bii da nga koy def saafara, gas pax ba mu xóot, bu mu toll fii rek nga taal ko, sotti saafara si, bu fayee nga suul. Fa la coow li dem, kenn dootu ko tuddal si kaw suuf. Waaw, ku ko weddi nag na ñëw. Lu coow rëy rëy boo ñëwee fii ñu fay ko si kàttan Yàlla.
Kon loolu leer Acca, kon yi ñoo bokk dégg ndaw ko, gis ngeen fi mu daaneele di ay kàddoom Serigne Mourtala Diakhaté.
ak sàkk.
Képp ku ci am coow rek, lu mu rëy rëy rek, numéro yi mu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi. Soo ko contacté dina jëflanteeg yow ba nga gis ci lii di tawféex. Acca, damay ñëw ci xeeti feebar, waaye daa am yenn yoo xam ne moom laa ci seppe ñu waxtaane ci, lu ci mel ni hémorroïde, lii di ndoxum siti, ngóora di néew kàttan ak lii di diabète. Ñëw ci ak ni ngay faj.
Waaw, hémorroïde mooy jàngoroy Kajoor. Moom la tubaab di wax hémorroïde interne ak externe. Ñun suñu xam-xam li ñu jàng, benn xeetu hémorroïde moo am, muy jàngoroy Kajoor. Moom bu la jàppee day def biir bi seere, biir bi di metti, biir bi di jam, biir bi di tàng, di yuuxu, ngay toog ay fan doo dem duus, wala boo demee duus da ngay ngelaw rek, jàpp ndig li muy metti, yéeg ba los bi, wàcc ba suuf tànk yi. Mën na dem ba téye maniwu góor, ba góor bi du mun a am doom. Noonu tam la yaa mën a yàqee butitu jigéen ba jigéen bi du am doom. Bu demee ba yàgg si yow nag day def picc. Bu defee picc, fu ngay demee duus, heure boo demee duus day saf. Des fois sax cabinet bi mun na génn mu takk deret, waaye mënoo ko am si biti te amoo ko si biir. Tubaab moo ne interne, externe, waaye suñu xam-xam benn xeet jàngoro Kajoor moo am. Mënoo ko, da nga koy am si biti ba noppi fajoo ko mu yàgg ba génn si biti def picc. Waaye képp ku mu dal, benn pot lañ lay jox si kàttan Yàlla. Pot bi boo ko jëlee nga tàggoog moom. Waaw, boo jëlee pot bi.
Yëkkati ko tuuti.
Boo jëlee pot bi, si képp koo xamante ne moom jàngoro Kajoor moo la sonnal, pot bi lañ lay jox. Pot bi nag sunguf si nga gis nii, kuddu café nga siy def, ndox mu tàng, waaye sunguf si yàb bi nga naan ko trois fois par jour. Sunguf bi sunguf xob la ak xas, day seey. Sunguf reen moo dul seey. Ñu naan sunguf day jox insuffisance rénale, loolu amul. Sunguf bépp xeetu garab boo gis kaw suuf, benn sunguf moo dul seey, muy sunguf reen. Te reen kenn du ko def sunguf, yu sunguf xob ak xas la. Waaw, benn pot bi bu ñu la ko joxee, boo ko naanee balaa moo jeex nga tàggoog jëmi jàngoro Kajoor bu nekk si biir, nga tàggoog moom. Bu dee daa def picc nag, dañ lay jox pommade. Pommade bi dañ koy liggéey. Pommade bi bu ñu gisee ko am picc bi, dañ koy liggéey ba la ko sunguf si jox ko, ndax pommade bi newul mënul nekk lu yàgg, doo ko liggéey teg ko lu yàgg. Waaw, booy tëdd da nga koy duus picc bi rek. Gën kaa gàtt 2 fan, 3 fan nga tàggoog jàngoro Kajoor bu nekk sa biir. Mais bu dee picc bi, semaine ba 2 semaine nga tàggoog moom.
Ñu jàll ci beneen kii feebar.
Bu dee ndoxum siti. Ndoxum siti.
Yëkkati.
Olof mooy ndoxum siti, mais toppum sët lañ doon dox, toppum sët loo xam ne day daw si direct doomu aadama. Dañ ne ku Yàlla bind am nga ko. Yonent Yàlla Muhammad kese moo ko amul. Yonent Yàlla Muhammad kot moo ko amul. Waaye dañ ne ku Yàlla bind am nga ko. Day def yaram buy tàng, yaram bi di xesen, di def ay picc.
Picc yi soo koy wokk mu neex, boo bàyyee mu tàng. Day lakk ma niwu góor ba góor du am doom. Day téye awra góor ba góor du mën a sëy bu baax. Noonu tam day laqee butitu jigéen ba jigéen bi du mën a am doom. Waaye képp comme ndoxum si laa dal, sunguf si ñu la jox moom tamit kudd café nga koy naanee. Ala kulli haal duñu tax traitement amul traitement nag, ndax ndoxum siti dafa yàgg si doomu aadama, si deret doomu aadama lay topp di daw. Da ngay naan sunguf yi rek bi la nga doon yëgatoo ko nga soog a taxaw si kàttan Yàlla.
Aja, ñu jàll ci beneen.
Bii mooy sungufu néew kàttan. Bii mooy sungufu. Bii mooy sungufu. Bii mooy sungufu néew kàttan. Néew kàttan nag moom boo ko déggee ñi mu dal xam nañ ko. Moom képp ku dégg néew kàttan rek xam na luy néew kàttan.
Tarkal.
Waaw. Si kàttan Yàlla, moo xam booy sëy da ngay gaaw a daanu, moo xam maniw bi du génn bu baax, moo xam booy sëy da ngay gaaw a daanu, moo xam maniw bi du génn bu baax. Lu mu si doon rek si kàttan Yàlla, boo jëlee sunguf bi naanee ko lu ñu la ko waxee 15 jours, 15 fan, nga tàggoog moom.
Jërëjëf.
Bokkul nag ki nga xamante ne dafa néew kàttan, ñaari nit nañ ñëw nga jox leen benn garab. Kee dem gis, kee dem du gis, ndax bokkuñ leen ko teg. Ki nga xam ne dafa tawat lañ wax, bu jëlee sunguf bii 15 fan dina wér. Bu dee ko xam liggéey moo ko def nag, wala takk xala wala rab, kooku dañ koy xool nga xam li ko def, jox ko ay saafara ak ay sangat yu muy jëfandikoo pour mu tàggoog moom.
Tarkal la. Ok.
Bu weesoo loolu, am na ñu ne yokk awra amul, waaye ñu dañuy yokk awra te yokkuñ ko si alxuraan, yokkuñ ko si leneen, si ay gàncax garab yi nga xam Yàlla da ko saxal si àll bi rek dañ koy yokkee. Pommade bii nga gis nii, képp koo xam ne da ngaa bëgg sa awra gudd wala bu ngand, pommade bii nga gis nii, da nga ko siy diw rek, massage circulaire, da nga ko siy diw suba ak ngoon. Waaw, di nga ko siy diw pendant 5 minutes nag, di ko diw, di ko xëccaale bu subaa ak guddi balaa ngaa tëdd. Boo ko defee balaa am 20 jours si kattan Yàlla, da nga gis ne sa awra bi mu ngi yokk. Yokk bi nag moom da ngay kii rek fu mu bëgg mu yem. Boo xamee ne ngand na, bu la neexee nga continuer, bu dee doy na nga teg pommade bi, loolu yomb na.
Tarkal la.
Noonu tamit lañ amee diwu bopp, ndax ndoxum siti mun na jàpp nit bi nit ki du am karaw, bopp di def ay crasse, di def ay picc. Waaw, kooku du mën a am karaw, muy xale muy mag. Képp koo xam ne loolu dalaa dal, pommade bi bu ñu la ko joxee, partie yi nga xamante ne foofu moo infecté, am ay picc ak yooyu noonu ba mënta sax, da nga ko siy diw rek suba si boo xëyee rek nga ko siy diw.
Tarkal.
Bu dee mënoo ko diw suba si boo xëyee, booy tëdd guddi nga diw ko si. Waaw, boo ko defee moom gën kaa gàtt 15 fan, nit ki dina commencé karaw bi dina sax si kàttan Yàlla.
Am na solo, jërëjëf sëñ.
Waaw, des na. Bu dee ñi nga xamante ne suñu mbokk jigéen ñi nga xamante dañuy am ay heure, ay taas ci seen kanam yi, ñoom diw bi lañ leen di jox, ñu koy crème de visage. Moo xam da nga am taas, moo xam da nga am picc, moo xam da nga am kër kii heure, moo xam li nekk sa kanam bi rek te nga bëgg mu deñ, buñ la joxee pommade bi booy tëdd nga ko siy diw, nga fanaan ak moom.
Tarkal.
Waaye boo ko defee gën kaa gàtt 7 fan, di nga gis taas yeeg lépp daal day dañ si kàttan Yàlla.
Kon am na solo.
Noonu tamit dañu amee huile boo xamante ni huile bi ñëwul, huile biy dindi ay rew. Rew nag jigéen ñi xam nañ ko, rew du dal góor, jigéen lay dal. Waaw, huile bi bu ñu la ko joxee 3 jours booy tëdd nga koy diw si sa rew yi, si kàttan Yàlla da ngay xëy gis rew yi di dem ba jeex tàq.
Jërëjëf.
Waaw.
Am na.